Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, dañuy ñëw ak yéen de ci mbir yu bees ci mbiru xale bu jigéen boobee ne daal di ñàkkoon bakkanam ci ay mbir yu doy waar. Loolu nag moo waraloon sax juróom-ñett nit yu nga xamante ni tegoon nañ leen loxo, kiñ ci tudd itam di Sidika, di ab musicien thiessois, ak juróom-ñaari nit. Ñoom ñëpp nag yoon daal nañ leen teggi loxo, ñu daal di ñibbi seen kër. Ñoom nag ñu ngi leen bàyyi gannaaw nag autopsie bi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon def ci néew xale bu jigéen bi ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo ko daal di faat. Rapport médical bi nag li mu daal di wane rek moom moo di moom xale bu jigéen daal daanaka arrêt cardiaque moom moo ko daal di faat. Waaye arrêt cardiaque boobee nag li ko waral rek moom moo di daanaka nag ab overdose moom moo ko daal di andi. Lu ci mënti am daal, moom xale bu jigéen bi daal daal dinay ñàkk bakkanam, ba sax ñu bëri jàpp ni ko daal ni mu génnee àdduna dafa xaw a doy waar. War nag ñu jàppoon ci juróom-ñetti nit yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp daanaka dañoo jàpp ni ko dafa am lu ñu takkee ci mbir moomee ne. Ci fàttali nag, xale bu jigéen bi nag ci appartement bu nekk foofu ne ca quartier Mbourtoura fa la mbir mi daal di amee woon. Waral saa itam yoon dugaloon ci loxoom. Lu ci mënti am daal, ñoom ñëpp nag jamono bi yoon teggi na leen ci loxoom, daal di leen bàyyi ñu ñibbiwaat ci seeni ay kër. Moom xale bu jigéen bi itam ñu ngi ñuy xamal ni ko sax daal dinañ koy jibbal boromam gannaaw buñ jotee lii di ab néewam. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni jamono bi mu ngi wéy di lëmbee Sénégal, mu di kàddu yi nga xamante ni moom Ousmane Sonko yëkkati woon na ko, wax sax ci situation justice bi ak itam jamonoy la nga xamante ni rek moom moo di campagne électorale. Loolu nag moom moo waral sax taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne itam daal na kiy tontu bu baax a baax, ne nag moom Ousmane Sonko yi mu wax nag daal ak mbiru Ameth Ndoye xanaa dañ koo daal di fàtte, ndax nag Ameth Ndoye daal daanaka moom daanaka tëj nañ ko kaso lépp 10 fan, daanaka sax moom itam bàyyiwaat nañ ko mu ñibbi ci ay këram. Lu ci mënti am daal, moom Madiambal Diagne daal jàpp ni daal Ousmane Sonko jamono bi dafa nekk nag di wax ay kàddu yu nga xamante ni yéene saa itam dafay daal di wuroo ak dëgg. Sax banaan moo Ousmane Sonko nag jamono bi mbaadu dafa am sax ay jafe-jafe diggante ak ka nga xamante ni moom moo di jëwriñam gi mu dénk wàllum biir réew ak itam jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal. Kàddu yooyu nag moom la Madiambal Diagne daal di yëkkati. Ñëwaat itam ci mbiru politique, wax itam ci campagne bi, waaye itam na wax itam ci vague de transhumance yi. Bile yoon nag ab politicien bu mag a mag bu ñuy wax El Hadj Sanokh Sène, moom itam nekk ci diwaanu Thiès kaay, moom nag gannaaw 2 at yu nga xamante ni daal toogoon na ko banque loxoom ci mbirum politique itam, gannaaw sax ba nga xamante ni wonoon na ginnaaw ñamu bokkaloon ci wàllum politique nag, daal dinay feeñaat ci ahlu politique bi. Moom El Hadj Sanokh Sène nag ne nag jamono bi nag daal làkkatu bi jeex na, damay assumer samay responsabilité, dem naa Pastef fas yéene jàppale nag ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ci élection législative yi ñu jëm, waaye dem sax fas yéene ko jàppale moom ak njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom El Hadj Sanokh Sène nag li mu jàpp rek moom moo di ñooñu daal li ñuy woote daa bokk ci ma itam la nga xamante ni moom laa gëm, moom moo di jub jubal ak jubbanti. El Hadj Sanokh Sène nag daal di ñëw teg tànkam ci Pastef, waaye itam nag àndaale ay stratégie yu mat sëkk ak itam acte yu nga xamante ni daal dañ ko daal di saluer, ndax nag école bii di Mbour 2 itam amoon ay jafe-jafe sax ci wàllum jàng, rawatina sax ak mbirum table banc. Moom El Hadj Sanokh Sène nag ne nag ñëw naa Pastef nag, waaye dinaa leen jàppale nag ba lépp lu nga xamante ni daal ay jafe-jafe la yu nga xamante ni ñoom askan wi ñu ngi koy dund, du ma ci xaar dërëm nag, dinaa leen ko fajal ba mu mat sëkk. War nag mu daal di jël ay table banc yu bëree bëri daal di koy jébbal école boobee di école Mbour 2. Nag acte yu nga xamante ni daal itam ñoom Kees waaye daal jàpp ne que nag jamono bii daal Pastef ni muy politique neex nañ leen lool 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 lool, ndax nag jamono bi daal ñoom patriote di sax ñoom ñooy daal di cotiser dimbali ña nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi. Lu ci mënti am daal, Kees waaye yu bëree bëri doon xaale El Hadj Sène daal di banque ay loxoom ngir daal di bañ a wax di ci politique nag. Nee na nag ña ko doon wax léegi daal nañu noppi, xam ne nag léegi ñëwaat naa, waaye nag politique bu ma gëm daal moo di jàppale askan wi. Ñëw ma ngir am poste, ñëw ma itam ngir ñu may tabb dara mbaa du may jox ay marché. Li ma ñor daal moom moo di fexe daal ba bépp sénégalais bu nga xamante ni daal yaa ngi ci biir réew mi di gis sa bopp ci réew mi ni muy doxee, moo di jub jubal jubbanti, waaye dem sax ak dimbalante ca ko nga tere daal nga dimbale ko ca la nga moomee. Kàddu yooyee nag la El Hadj Sanokh Sène daal di yëkkati, dem saa dem daal ba naan joxoñ ñàkk nga xamante ni moom moo di Zahra, bokk ci liste nationale yi, ñun ñëpp doomi Kees daal di koy jàppale, daal di koy yóbbu foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom Sanokh Sène ñëwaat saa itam situation bi nga xamante ni moom la ku jégi daal di yëkkati, mu ne nag d'accord benn yoon ci politique bi nga xamante ni nag ñoom ku jégi ñu ngi ko yëkkati jamono bi jëmale ko ci nguur gi. Li mu jàpp daal moom moo di donte sax ñëw moon Pastef daal, li ma gëm rek moom moo di.
Majorité présidentielle bi daal dañ ko war a jox li nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale daal di féete rek ca majorité présidentielle ngir daal di mën a liggéey, ndax daal jàpp ni ña nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk fii ci ko jegi daal amuñu benn programme, te sax itam bëri na ci ñoom ñu nga xamante ni ñoom ñëpp daal ay daw làkku lañu yu nga xamante ni daal dañoo ñëw ngir daal di làkkatu ci foofee ci Assemblée nationale ngir ñu ba leen mën a tëj. Seen nag moom li mu jàpp daal moom moo di jamono bi jub jubal jubbanti la ñu wax. Li ñu war a def daal moom moo di képp ku nga xamante ni daal lekk nga ci suñu kopparu réew daal da nga koy daal di gokki delloowaat ko Sénégalais yi, ndax nag fa la réew mi toll. Sénégal daal ñu bëri ñu ngi koy xaar ci amaat départ bu bees tàkk. War a nag daal dañoo war a jàppale kii di Ousmane Sonko ak njiitu réew mi ngir ñu mën a soppiwaat xar kanamu Sénégal. Mënti am daal ay am di jàmmam, ay naataangoom, ñoom ñëpp daal bëgg nañ loolu ca dem bi nga xamante ni moom Sanekh Sène daal dina koy dem foofee ne ca Pastef, ndax daal jàpp nañu que moom ak ñeneen ñi bokkuñ, ndax nag moom nekk na ko nga xamante ni daal lenn rek moo ko tax a jóg, moo di réew mi, fexe daal ba itam di liggéey di def ci askan wi, itam daal fexe daal ba jàppanteeg ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, dimbal leen ci doxalin askan wi ngir mu gën a jaar yoon. Keneen itam daal ku def la nga xamante ne nag jaarul yoon moo di waa ji di wokki turu N Badiane. Moom nag daal nañ koy jàpp diggante 22 heures jàpp minuit nag ci ay mbiru trafic de drogue. Moom nag mu judd atum 1970 sax daal nañ koy jàpp daal fekk ci moom la nga xamante ni moom moo di chanvre indien ak itam xaalis bu toll daal 20,000 yu teg junni. Nag bu ñu sukkandikoo itam ci xibaar yi nga xam ne daal jot nañ ko, dañ ko daal di yoole ka ko yoole nag daal ka nga xam ne waaye itam daal gis na ni kookee daal ca néeg ba mu dëkkoon bëri woon dem ak dikk ci ay nit yu nga xam te ne daal yenn saa dañ doon ñëw di fa dugg ak a génn. War nag askan wa nga xam te ne nag ñoom la dëkkal, ñoom ñooñee ñoom ñoo ko daal di yoole moom waa joojee ne moom sax itam daal gannaaw ba nga xam te ne itam wàcc nañ ci biir këram, fekk nañ fa xaalis bu bëree bëri ak itam chanvre indien bu nga xam te ne daal moom moo ko daal di yoroon. Teg loxo boobee nag mu ngi am sax gannaaw ci opération de sécurisation bi nga xamante ni daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi ñu ngi ko doon amal ngir gën a aar kaaraange askan wi foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Réewum Sénégal nag dina xaar ba atum 2025 ci weeru juin ngir jot la nga xamante ni daal moom moo di yenn ci ay koppar. Loole nag waa FMI ñoom ñoo ko daal di xamle. Li waral lool nag moom moo di xaalis bu bëree bëri bu nga xamante ni daal Sénégal daf ko daal di amal yeneen i réew. Waral nag itam sax ab audit bu nga xamante ni daal ñoom waa FMI ñu ngi ko doon def, jàpp daal Sénégal jamono bi daal li nga xamante ni moom moo di seeni bor dafa bëri loolu, te loolu sax itam dañ ko daal di déclaré woon ci nguurub Macky Sall. Waral nag sax am di ab délégation bu nga xamante ni dafay ñëwoon ngir daal di seeti mbir moomee. Loolu nag moo waral sax ñoom FMI daal li ñu xam ne rek moom moo di Sénégal bu yeboo ngir muñ, ndax xam leen daal jamono bii parewuñ nag pour jox leen benn dërëm ngir ngeen sukkali seen réew. Lu ci mënti am daal, Sénégal nag jamono bi daal dañ ko daal di bàyyi xel lool bu itam ñu bari sax jàpp ni situation bi nga xamante ni daal itam mi ngi ko nekkee nag, est-ce que ñoom kilifa yi xoolaat ana naka la ñuy relever la nga xamante ni moom moo di défi bi ci ab campagne bi nga xam ne itam daal ñoom ñu ngi ko doon amal. Kenn itam di bokk ci Pastef di Amadou Mbaye jàpp ni daal Sénégal nag ngir itam mbir moomee mu bañ koo yëg daal leen rek moom moo ko war, moom moo di ba doomu réew yi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal bañ a def la nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon di def, moo di bañ a fay la nga xamante ni moom moo di impôt. Amadou Dia di coordinateur Pastef Thiès Ouest daal moom li mu jàpp rek moom moo di ca po yooyee nga xamante ni daal dañ ko war a fay, buñ ko defee rek daal Sénégal du yëg benn yoon ab naqar mbaa métit ci doxalin bi nga xamante ni daal dina xaw a suuxee ci ñàkk a jot xaalis ci FMI. Ca boobee jamono nag waa Union européenne nag liñ jàpp rek moom moo daal Sénégal jamono bii daal lépp luy contrat seen diggante dafa daal di jeex. Ñoom nag liñ ko woowee rek moom moo di daal envoyé woon nañ Sénégal ab li nga xamante ni moom moo di bataaxal ngir daal di koy def carton jaune ci anam bi nga xamante ni daal noonu la defee seenu ci ab géejam. Loolu nag nekk daal ab kàddu yi nga xamante ni nag ñoom ñi bokk ci Pastef dañ ko daal di wedd ba mu set wicc. Jàpp rek moom moo di suñu géej gi daal jamono bi waruñu koo jox ay nit yu nga xamante ni dañuy jóge ca bitim réew ñu daal di koy napp, daal di koy delloo ci seen dëkk. Waral nag itam Sénégal naal jamono bi fulla bi nga xamante ni itam am na ko daal ñu bëri jàpp ni que nii nag la war a demee. Sénégalais yi dañoo war a lekk seen coof, lekk seen ton ak yi ci aju, waaye nag bañ a topp rek ab gaal yu nga xamante ni daal dañuy jóge ci bitim réew ngir ñëw daal di tibb ci la nga xamante ni rek moom moo di suñu ay jën. Ñu daal di koy tëjee itam ci mbiru ka nga xamante ni daal mu ngi wekki turu ALS. Moom nag daal bu ñu moytuwul nag mbiram dina gën a doy waar, ndax nag mbirum sàkku lañ koy daal di toppee. Bu ñu ñëwaatee nag itam ci mbiri nag la nga xamante ni nag noonu la demee, moom moo daal moom benn jànkam bu nga xamante ni daal moom moo ko daal di liggéeyal. Kookee nag moom moo ko daal di jiiñ ab viol. Jigéen bi nag mu ngi toll ci 13 at. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di saa su nekk rek ka nga xamante ni nag moom moo di patron bu góor da daan xaar ba kër gi daal di wet daal di koy Jël di ko duut ay baaraam ci awraam. Loolu nag mu nekk mbir moo xamante ni daal moom yàgg na koo jàpp ca la nga xamante ni moom moo di xelam, waaye itam bëggoon na koo boole bu yàgg. Am yooyu sax itam moom moo war nag ba waa ji itam xaar benn jour bu nga xamante ni itam kenn ko ci kër gi daal yaramam daal tàng, mu daal di tëddee xale bu jigéen bi. Loolu nag moom moo war a sax xale bu jigéen bi itam daal di dem boole waa ji ak tanta. Mbir mi nag daal di mujj itam ci ab gynécologue bu nga xamante ni daal dafa daal di wane ne que nag xale bi daal dinañ koy tëddee bu baax a baax. Ci jooyu xale bu jigéen boobu sax itam moom moo waral daal mu daal di décortiquer ka nga xamante ni nag moom moo di tron bi ko doon tëddee, naka la ko doon defee ak itam yan waxtu la ko doon def. Waral nag itam daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément wu commissariat central bu Guédiawaye, ñoom ñoo daal di dem jàpp waajo ne placé ko en garde à vue, war ko présenté procureur de la République ci alxamis bii nii. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci seen revue de presse. Am mbégte, kontante ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, duñ yem ak yo yéen foofu, ndax xam ngeen nag bis bu nekk dañ leen andi ret la nga xamante ni moom moo di seen fait divers, waxtaan ak yéen ci yenn ponk yi nga xamante ni nag moom moo gën a fës ci biir réew mi, rawatina nag mu nekk mbir yi nga xam ne itam daal mbiru société. Mbokk yi nag, waa ji nii ma leen di waaj a andil, moom dañ ko may liberté provisoire, mën naa ko wax, ndax moom dañ ko daal di téewoon ci benn waay ju nga xamante ne daal dafa faatu woon. Nu mu demee, lan moo andi woon la nga xam te itam moom moo di ñu jàpp ko, dañuy daal di déglu un peu, ngeen ànd ak ñun ci la nga xam te ne moom la ñu nettali, ngeen jox yi seen xalaat, ñu teewlu ko.
Salaamaaleykum àdduna al yëpp. Waaw, di nuyu di nuyu waa ginnaaw raay yëpp. Waaw, ba ñi ñoo yàqu quoi, policiers yi ñoo ko yóbbu. Waaw, sama seex, sama doomu nday Amet. Waaw, ñun nag chaque année dañuy segg fee daaru kak. Waaw, léegi nag ma yeewu fajar bi rek, sa waay woo ma téléphone, dama gaan tey doo teel a ñëw, dañuy togg ay ton yooyu, affaire yooyu, ñu jox ko jaamu Yàlla yi. Waaw, si laa na ko maa ngi ñëw, si laa génn si kër gi, julli ñaari raako, génn dem daaru. Waaw, bu ma demee daaru si lañ nekk segg si café yi, jàpp si mburu yeeg yëpp, vidéo yaa ngi fi sax. Waaw, lépp dañ ko filmé, joxe ndogu yi, xam nga, ba heure ndogu jot, dem si Yàlla si ne ma: "Modou, yow xanaa doo ndogu?" Ma ne ko: "Ankay." Laa jël benn kaas café ak benn mburu, dugg suñu benn xarit bi ñu naan ndeene, seen buntu kër dañuy segg foofu noonu chaque année. Waaw, lañuy dugg di ndogu, jékki-jékki Amet ñëw fekk ma ci biir. Yàggul tuuti ndeene ba mu paree rek ba seen bagage yi, ñëw dugg si ci biir. Yàggul tuuti rek alkaati yi wàcc si biir.
Dañ leen
Dañoo toog, xam nga boo ñëwee néegu nit moom, boo ko xamul dara rek xamoo ko dara quoi. Te sama waay la ak sama waay ji ma fa indi, ñoom ñu jékki-jékki rek dugg si, waxuñu c'est la police, dégguñu dara quoi. Waaw, pour man benn copain boo xam ne ndeene la quoi, comme man nu mu fa ñëwee noonu quoi. Waaw, ñëw rek dugg si quoi, ndeene na ko: "Yow lan la yow?" Rek mu saaw ko ndeene. Waaw, mu saaw ko ndeene, fayu rek mu dóor. Ñoo xam ne nag lii jàmm bi ñuy jóg maag Amet si la yeneen ñaari gaay yi dugg, dóor fa ay pompe à gaz. Jàppante bi tamit mënoo ànd ak seen nit ñi ñëw, ay nit di ñëw di dugg si di xeex ko, doo xeex, jàppante ak ñoom, ëpp ñu doole, dóor ñu pompe à gaz, ñu xob. Ci laay génn si buntu néeg bi, ñu dóor mu bunt Amet, buntu néeg bi lañu ma dóor mu xam. Waaw, ci la Amet génn. Bunt bi non, bant la, bant la, du weñ de, bant la. Laa daanu foofu noonu si xeer yi, xam nga buntu kër gi, si ëtt kër gi noonu ay kabo ñoo fa nekk, mooy xeer yi ñuy defaree tëri kara yi. Waaw, Amet si lañ ko tëddal noonu, man perte naa équilibre. Te dañuy jàpp nag, jàppat ñu, xam nga, ñeneen ñi renfort ñu ñëw foofu ci biir, jàpp ñu mel ne ay waay kaña sa doo ko def noonu quoi. Saax saaxee ñu dóor ñu dóor yi metti, billaay wallaay, mënate nañu dugal ñu ci biir oto bi.
Laataa ñu leen
Yéem trop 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 ba léegi nii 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 nii, dem naa kaso ñëw te kenn waxuma dara. Man dossier vide lañ ma defal. Man tey loolu moo ma jaaxal ci àdduna bi quoi. Man loolu moo ma yéem ci problème bi ba léegi tey nañ man boo ma laajee loolu damay tiit. Waaw, lan moo tax, lan ndax ñëw ma jàppee ñu saabaru indien, même nit ki sax ak lu mu munti def, lu mu munti def ci àdduna, Yàlla rek moo war a rey. Ku dul Yàlla waroo rey. Te ragal nag yàpp Yàlla la.
Yàlla rek moo war a rey nit sax, day rey nit sax ñu jàpp ñoom dañoo rey nit ba pare ñu jàpp leen dem yóbbu leen. Ñun ay citoyen lañ, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, bokk ci réew mi gën ñu bokk ci réew mi. Waaw, yóbbu ñu police direct de, romb nañu ñun police ndax ñu ñëwoon tënd pol ñu yóbbu. Daj ay gopp tënd pol rek luñ daj si ay oto, yatu xel kër tëdd nay xool nit ba mu yàgg rek nga dóor ko arrêt, ñu mel ne ay poupée si biir oto bi, monote la ñaari personne ñoo xam ne motuñu sax 7 kilos, ay ponkal, yóbbu ñu tënd pol, monote ñu, tëddal ñu, kalaate ñu ba ñu ne këram amet ma maa ko uuf, maa ko ëppoon force ci biir oto bi, maa ko uuf. Boobu sama loxo yi sentiruma sax damm damm, ndax am na yenn blessure boo sa bopp ci yee rek doo ko yëg, ak yéen doo xiif woor suba ba ngoon, ñi seen àq bu leen dalee.
Kon yéen jotu leen sax ndogu waaye.
Ak dagg pain, xam nga boo ndogo rek tànk julli woo mënoo coob, na ngay naan lu tàng rek jàllale. Ci lañ na car ba suba ba fajar noonu laa wooree. Amet moom kañ laa koy gëj a gis? Depuis ba ñu jërale wërale ñu Pikine, jaarale ñu fu nekk, télé bu mag. Avant ñi dem foofu ci la ñu yóbbu Dominique, boobu sonn nañ, nañu yóbbu Dominique, Dominique garab yi amul, ñu yóbbuwaat ñu. Man nag ba ñëwee ba jógee Dominique ci lañ ma yóbbuwaat. Boobu jógee nañ buntu Pikine, ñu jógee buntu Pikine ci lañ ñu yóbbu Dominique, ba ñu jógee Dominique ci lañ ma soog a yóbbu kala police. 8 heures lañ ma jàpp.
Lañ la jàpp.
1 heure du matin laa egg fii police.
Léegi fan lañ leen jox?
Dootoo xam nag quoi, ndax boo nekkee ci ay grillage oto mënoo xam bu la yóbbee ba sa buntu kër sax, bu loo ko sa koña yéen ni doo ko xam ak métit.
Léegi ci biir oto bi nga tàggee sa loxo yi dañoo
Waaw, après non, dem naa ba kaso, ma jox paa yi foofu ñu may xëccal di ma moccal, ndeke loxo yi damm na quoi. Mais dañoo foogoon ne ay rëq-rëq la, ku ma ne lii damm la, ñu ne ma non, du damm, loxo poxoj la. Laa ñëwee nag ba fii, am benn maire bu baax, maire na koy seetu, jël ma au charge di ma faj, yóbbu ma Dominique, may dafa ay test, ay rajo, mu jëlee foofu mu yóbbu ma. Ci laa demee soto, ñu ne loxo yi dafa xaw a suudewu, kenn mënu ko faj instant yii nii, mais boo dawalaatee ay 15 jours, 20 jours ngay ñëwaat ñu xool.
Ñu dégg.
Waaw, loolu dafa pire, waaw. Te dafa ba ñu jëlee Pikine, après ñoom dañoo yóbbu foofu, foofu mooy seen bureau dóorukaay bi quoi. Waaw, foofu la ñuy laabalee seeni fas. Xam naa nag lii yàgg nañ ko def quoi, ndax tey lii man dama ne du hasard, lii du hasard quoi. Temps bi lu fi nekk dafa dañ cee war a taxaw bu baax a baax a baax. Ñun ay ñu ne ñoom ñëpp ñoo far, seen rek moo ñu xaajale ak ñoom. Kon respect dafa war a mën a am fépp. Nit ki ak lu mu mën ci def sax, boo ñëwee boo taxawee ak moom wax ko cër mu jox la. Fuñ toll ne ak xiif bu ñu xiifee nii, boo ñëwee dal ci kaw nit ki dalay sotti meram de, ak noo munti mel ak noo mel. Fii gars yi ragal ñu almeer ndax gars yi dañuy dem di si almeer yi di fa fanaan. Kuy def nag na nga def jaam, ndax suba ëllëg Yàlla am na. Voilà, fii mënoo fee rey nit ba am fi loo ko bëgg. Tey ana ñoom, tey ñoo dañoo sonn. Tey buñ sañoon tey bu dem démb duñ ko defaat. Kon ñoom seen morom yi nekk fi dañ koy teg ci yoon. Ñun ay citoyen lañ, suñu amee lu leen metti wala lu leen naqari dañuy dem wax ak Sonko ak Jamaay. Saa ñu ma génnee këram ndeene ba yëgal ma ci biir oto bi, ci laay sentir quoi, mel ni ay waaw am na lu ci laay boobu léegi doo job. Cag-cag laa yoroon, suma cag-cag bi mënoo di dawal ak ay yenn blessure yi, xam nga ma gaare ko, mooy loolu. Da loxo xeexu ci noir lañ koy def quoi, dafa mel ni affaire jeune homme ennemi, te ñoom xamuñu ma, man xawuma leen, xamuñu Amet, parce que alxuraanu karim ñoom xamuñu Amet Taaya mënu ñu rey ak suñ faalo, xamuñu ko, xamuñu ma. Mais kon dama ne ñi yàgg nañ ko def quoi, Yàlla nag weer leen si lii. Tey man mii di wax ak yow wéruma, Amet dem na, mais man bu ma leen mooy loolu, man ponkal la, géant la, mooy yaram. Voilà, si lépp, ndax dóor yi metti lu dem ba nit ñàkk ci bakkanam, te champion lañu rey. Booy bañkat du tooj, nangoo liggéey, yor gàlleem, gérer, investir, yor ay xaram ak léppam, ñëw gérer lépp, yor waa këram tout, du manqué dara, du tooñ, du lekk. Gis ngeen dëjëm nu mel. Xeer yi ñu ko doon dóor ci pomeel yi, pomeel xeer yooyu pomeel la tudd, yooyu xajul ci bopp. Ñun dañoo dee, man dama dee di dox nii, parce que alxuraanu karim, billaay wallahi, ñu ko jàpp dóor ko ci yàpp ak xeer,
Ayca mbokk yi, mu ngi noonu. Xam naa yéen nag lii commentaire nag yéen laa koy bàyyee ngeen def ko, ndax dégg ngeen li mu wax. Daal dafa jàpp ne dañ leen a fekk fu ñu toog, yóbbu leen ci loo xamante ni yëgul tinul. Waaw, Ameth moom daal nay génne àdduna, xaritam boobu noonu. Moom nag daal jamono bi bu ngeen ko gisee sax daanaka seen yaram dafay daw, ndax bëñ yi daanaka lépp a dem. Moom nag li muy ñaaw rek moom moo di anam bi nga xamante ni noonu lañ ko jàppee ba tey jii bàyyaat ko te waxuñu ko lan lañ koy toppee. Ba itam tamit niñ leen arrêté di leen dóor mel ni daal ñoom ay mala lañ wala dara. Wala itam loolu mu ko doon ñaawlu ci anam bi nga xam te ni yenn saa yi buñ ko jàppee ay nit, même bu dee yoon moo leen teg loxo, di leen buntu xatal. Ba tey jii itam loolu daal bokk na ci la nga xam te ni itam moom moo yàq àddinaam. Am ngeen ci gis-gis noo ngeen déggee kàddu yooyu? Commentaire yi itam ñu ngi koy xaar. Mbokk yi, mu ngi noonu, bég nañ loolu, am mbégte, kontaan rek chaque jour ni ngeen koy ànd ak ñun. Nuyu leen bu baax a baax sama gaay yi ñoo nekk Brésil, ñoom Moussa Sissoko, ñoom Souleymane Camara, ñoom ñëpp daal tarkaal la ku jim ku lim juum, ah ñoom Badiane, ñoom Ndeye Ndiaye, ah Oustaz ca Brésil, ñoom ñëpp nuyu nañ leen, ndax saa su nekk rek ñu ngi gis seen ay commentaire. Waaw, mais tey nag xam naa ni moom tey moom xam naa ni peut-être yittee leen jàpp moo tax ma gëj a gis commentaire yi. Ñu ngi koy sàkku ci yéen bu baax a baax ak seen suggestion. Ku ci am itam la nga xam te ni moom moo di loo bëgg a jàllale, boo ñu defee signe à travers numéro Thiès Info ni ma koy waxee saa su nekk rek, wala 618 62 08 77 rek, incha Allah rabbi dinañ ko jot itam, ñu jébbal leen ko ña nga xamante ni rek ñoom ñoo di internet yi ngir dimbal leen ci bu baax a baax. Jërëjëf mbokk yi, ba suba ak jàmm.